Lilaay maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ca di leen siyaare. Tey nag ñu jàkkaarloo kenn ci jàmbaar yi Serigne Touba yi, di Serigne Modou Kara Sylla, moom Serigne Cheikh Sylla diiwaan, moom Serigne Mapaate Sylla ma nga xamante ni moo jébbalu woon ci Serigne Touba. Serigne Touba boole koog maam Thierno Ibra Faty Ndaamal Daaru. Jëriñam ju tedd ji nga xam ne nii nag moo ko nekkal ci kaw suuf di Serigne Modou Kara, moo am ab soññee rek boo xam da koo bëgg a soññi mbooleem taalibe yi nga xamante ni danoo jokk ci moom, mu doon seen jëwriñ ci kër Seexul Xaddim. Am liggéey boo xamante ni da leen caa bëgg a soññ, woo ca mbooleem taalibe yi. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu Serigne Modou Kara Sylla mu Serigne Cheikh Sylla mu.
Noo ngi ñaanal sunu xalifa, sunu xarit, suñu wëlëre sëñ Muntaxa, Yàlla wéral ko te guddal aw fanam te boole ko njabootu sëñ Touba gépp. Sëriñ Abbas Mbàkke sunu sëriñ, Yàlla yàggal ko fi ak njabootu borom daaru gépp. Xalifa borom diwaan sëriñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Bu loolu jàllee nag, damay waxtaan ak ñi ma Yàlla boole. Ndokk ba nga waxee sama bëgg-bëgg, xam nga boo ma wax, boo waxoon fii lu dul nekk seen jëwriñ rek naa la mere. Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne la mu waxoon ne liggéeyal naa Yàlla ak yonent bi salallaahu alayhi wa sallam ba mu fayee ma adduna, fayee ma àllaaxira. Daana wax ne ku Yàlla bind boo xaree xol ba fekk ma ci man Ahmadul Xadim, sa àjjana liggéeyal naa la ko, mais soo ko ñàkkee yaa ko xañ sa bopp. Léegi nag li ñu war a fayee Serigne Touba nag mooy liggéeyal ko. Liggéey bi nga xam nag dañ koo sémb te sémb ko te ay kilifa yu jege Serigne Touba sémb ko. Defe naa ne seex bu ngeen dem këram day rus ba pare soog caa wax. Ma bëgg a wax man li may bëgg a wax du bari. Képp koo xam ne ci man la aju te nekk Touba, ci laa koy tàmbalee. Soo amee sa ab dépasse weer te génne woo 1000 francs yi nga xam ne moo jëm ci liggéey bi, yaa wax ne maay sab sëriñ, waaye jàpp naa ne man doonatuma ko. Sénégal gépp it nag ak bitim réew, maa ngi leen di ñaan mboolem ku nekk bitim réew, waxuma ko teg bi de, du ma ko sas aw ab teg lam man ci dooleem, bu tegee ba noppi na ko ci boole. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Ñu ñëwoon fi tey nag ci kàddu Touba ca kanam, ci jëruñ di Sëriñ Habibullahi Mbàkke Cheikh Amadou Fadal ak mboolem ñi nga xam ne ñoo la àndal liggéey bi. Kàddu yi nag kàddu yi cant la yoo xam ne Touba ca kanam gépp tàmbalee ko Sëriñ Habibu ba si ñi si gën a suufee, dañ kaa jëmale Cheikh Amadou Kara mii. Li tax loolu mooy weer wi ñu nekk di août 2020, mel na ne adduna bi yëpp xam nañ Touba ca kanam, ñëpp rii nañ wut si Touba ca kanam. Ba ni soog a tàmbale muy door muy metti, sa la yëkkati woon kàddoom tàbbi si liggéey bi, bokk si ni si ñëpp yi bokk, muy sa Daarul Muxti, tommeeg 23 janvier 2017. Boobu liggéey bi amagut at, amagut weer, ndax 1er janvier la tàmbali, 23 janvier ñu génn dem Louga, wàññee ko fekk ko Daaru Muxti, mu guddi lool, mu jël sa engagement yu am solo yu mat. Yëg nañ mbooloo mu baree bari ñoo xam ne tàbbi nañ si liggéey bi te ngay seen jëwriñ te sa kàddu yooyu moo taxoon. Kon loolu nag ñu ngi lay sant bu baax a baax, te xam ne woote ba nga woote woon kat, xañ na liggéey bi daa toll fa xam ne laaj na ñu labalaat ko, waaye taalibe bi déggoon nañ ko, wisi nañ ko. Kon nag soo woote waatee nii, xel dana gën a dal, dana gën a dal, yaakaar dana gën a dëgër. Kon nag sëriñ bi nee mi ngi sant bu baax a baax, ndax kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa di sa góorgóorlu, ña sa gën a yaay gën saa yell mooy mag ñi nga xam ne nag ñoo àndoon ak sëriñ bi ba muy jafe, joxoon ko seen lépp. Ku wooteel Sëriñ Tuubaa ab liggéey te gisoo si seenu njaboot, war ngaa tiit, war ngaa jaaxle. Waaye nag boo geesoo gis leen si nag, da loolu dana la dëgëral, kàtt na la, mu wóor na li ngay woote Sëriñ Tuubaa nangu na ko.
Lilaay maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.